Xaadim Sey kañ yii ñoo baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum.
Waaw, aw.
Waaw.
Yow ni nga mel ñaañe nga kat. Ah, tey moom du ma la dàq moom sama kër moom tey moom. Tey moom loola neex defal moom tey du ma la dàq. Macha Allah. Ah.
Ana Fatim?
Fatim. Fatim mooy moo yaayam a ànd. Dafa doon daanu ay rab si guddi gi, yaayam dugal ko si xàmba yi. Waaw, nee naa ko mère Thiaw yow ana xàmba koor, waaye xam nga ñoom seen doom rek ñoom yaayaax doom.
Waaw, kon man maa ngi dem.
Kaay.
Maa ngi dem.
Kaay, kaay Awa. Kaay. Sa kanam gi triste nga def, lan la?
Fatim laa soxla woon.
Ma waaw, dafa dem si xàmba yi, lan la? Wax ma. Yaa da ngeen jot?
Jotewuñu de.
Ani Fatim lu ko dal anim?
Bay dikkam.
Waaw.
Fi mu toll nii suñu kër mu ngi bëgg xar.
Seen kër luy xar seen kër?
Fi mu toll nii si Fatim rek laa ñëwoon pour mën a noppalu.
Waaw, Fatim maa jëkkëram, maa jëkkëram, loo ko war a mën a wax rek war nga koo mën a wax. No bàyyi sa jooy yi, waxal.
Loolu yëpp dëgg la. Waaye fi mu toll nii damaa sonn, suñu kër mu ngi bëgg xar ndax sama mag yi moo fase jabaram. Te man ñëwee ma ay coow. Sama papa man si dara, sama yaay waxi noppi. Kër gaa ngi riir.
Waaw, yow loolu jarul jooy, yow fasew ñu la, sa mag moo fase jabaram.
Ay fase baaxul.
Waaw, xam nañ ne baaxul, waaye tamit ànd dagan na, tàggoo dagan, ay nit buñ mën la nekk naka nekk dem, loolu garaaw, jarul jooy. Loolu taxoon nga triste nii ah?
Waaw.
Ah déedéet, bul bàyyi ko, loolu du problème, loolu du kaa, loolu du kaa.
Ndax moom jigéen la, dama koy xoole comme sama bopp. Ñu ma ko defoon tey ji heure bi du ma neex. Jigéen danga koy sàng nga suturaal ko. Waaye sama mag bi lu mu def nii du yoon. Problème baa ngi nekk si kër gi, kenn waxul. Ma ñëw fii nii te maa ngi sonn. Loolu est-ce que yoon la?
Waaw, garaawul, garaaw ma ne.
Fatim nag laa bëggoon a fekk fii.
Dalal, dalal, dalal. Fatim moom mën la lijjanti sax, moom mën la lijjanti sax boppam. Moom mën la lijjanti dara. Ku fi borom mënoo lijjanti dara. Ku fi borom moom mënoo lijjanti dara. Noppi léegi ñu ànd su ki sa su oustaz. Yaa may dégg, man dinaa wax oustaz nu sama ji mën a jëlaatee soxnaam. Xanaa moom dafa amaat beneen jabar wala?
Du wax dëgg.
Ah, sama waaw, loolu garaaw, loolu garaaw. Ya nee na góor ñi bu ñu xasee ba doyal si jigéen moom, ñoom moom nañ ko bale rek. Ñoom moom buñ yëyee si ngom bi ba mu sàlli moom, ñoom ñu ngi noog rek. Waaye loolu garaaw, bu dee Fatim nga yaakaar moom pour mu defar la, pour mu Fatim amul am xel. Gis nga ko noonu, amul dara bu ko yaakaar si dara. Yaa may dégg?
Waaw, baax na, maa ngi dem ko.
Déedéet, xaar, xaar ma yow, xaar ma, xaar ma ñu ànd. Dafa nekkal Yàlla de. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz.
Waaw, Baye Dikam.
Oustaz.
Waaw, soxna si. Soxna Awa, maa ngi lay ziar. Gis nañ gisee de.
Dëgg la kay.
Ah, bari yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax, mais moom nekku si jàmm moo tax ma indi ko.
Déet waay.
Waaw.
May ma tuuti rek ma
Tey moom na nga nekkal Yàlla moom.
Ah, lu xew?
Waaw, xam naa amuñu toogaay nii.
Waaw.
Waaw, moom magam ji.
Waaw.
Moo fase jabaram.
Magam bu góor?
Waaw, magam bu góor moo fase jabaram.
Waaw.
Mu ñëw kër ga doon jooy pour wax ka Fatim. Ma ne ko yow Fatim tenew la, bu dee Fatim rek nga yaakaar si pour mu génne la si. Loolu Fatim mënu si dara. Te man mii tamit sama xam-xam àggul foofu. Mu ñëw tamit di la laajaat, man waxuma la paa moom. Man sax damay laajaale. Léegi fase yi dafa yomb, dafa gaaw. Te da ngay gis ñu fase nit rek mu ñibbi këram. Ñu wax ma ne ma yow boo fase sa jabar war naa mën a toog. Ooruma nag ma ñëw doon la laaj yee moo ak problème mu kii magi kii.
Léegi ana soxna si mu fase moom?
Muy kër gi.
Waaw, fase day Yàlla moo ko daganal.
Ah.
Comme ni mu daganale sëy.
Boo nee jaratul ngay jooy.
Déet, bàyyil ma noppi. Waaye li mu daganal yépp fase la ci gën a bañ.
Jooyal na nga jooy kat.
Na jooy.
Waaw. Moom daf ko daganal waaye gënalu ko, daf ko bañ. Fase nag ni ko réew mi defe du demee noonu ci lislaam. Xam nga sëy mënoo dem soxla jàkk ja defe ko jàkk.
Wallaay.
Booy fase nga fase nu la neex.
Nii la neex.
Ki sant sëy ne nañu sëy, na ngeen ko takkee nii, moo ne bu ngeen di fase na ngeen fase nii. Balaa fase am nag war na am yu ñu jiital balaa fase di am. Bu ñu demee ba mënatul nekk, kenn waru ko
Yéen lañu war a jiital bu demee ba fase mënatul a am.
Coow li bi nga xamee ne am na, li waral fase bi la ñu waroon waxtaan, woo ci famille ku jigéen ki, ku xam yiw te mën a di dox yiw. Waxuma la ñu deret de, bu mu ñu woo mbokk deret, mais ku xam yiw te mën a dox yiw.
Dégg naa.
Woo ci famille ku góor ki, ku xam yiw te mën a dox yiw. Bu ñu waxtaanee, bu dee jàmm rek la ñu bëgg, Yàlla dina leen defal jàmm ci sëy bi. Bu ñu demee ba yooyu yëpp mënta nekk, bu ñuy tàkkoo it, fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaan. Yàlla nee na na ngeen téye soxna yi ci njekk wala ngeen bàyyi leen ci njekk.
Si njekk.
Waaw.
Bañ kaa
bàyyi leen bàyyi bu rafet sa la wax.
Bañ kaa bàyyi rek commencé kaa caxa caxa.
Déedéet, boo ko bàyyee bu mu sa génn kër gi.
Ah, am na ñoo xam ne dañ lay bàyyi ba pare toppaat si ginnaaw di fëgg rek.
Bu mu génn kër gi, bu mu génn kër gi, na des ci kër gi.
Day
Bu dee du fase boo xam ne ñetteelu fase la, na toog ci kër gi. Bu dee fase buy am idda, na jële idda ci kër gi.
Première fase bi daal day toog si kër gi.
Deuxième bi sax day toog ci kër gi ba 3 weer yi mot.
3 weer.
Nga waxtaan ak sa xel, wala bu solee lu rafet te mu rafet ci yow, sa xel bu ci nekk te nga xam ne ñetti nit du ñu xam, yow yaay dem rek aye ci moom, loolooy fayli bi, sëy bi daganaat na, jarul ñetti nit sax du ko xam.
Ah bon de, xam naa ne Fatima du ñibbi kër yaayam, ndax man booba ko fase woon ñett, mënumaa toog 3 weer ñuy bokkam néeg te duma ko def dara. Oustaz, xam nga ne gars yi bon dañ yabaate, fase ñu dañuy dàq.
Dañuy dàqe.
Ndax yow nooy fase sa jabar, war a mën a war a amax moom 3 mois si biiram néeg, nga koy xool mu lay xool. Man bàyyi di kam ne manuma loolu.
Parce que am na yoo xam ne mer rek moo koy waral, du sax lu jax nit war a mën a fase.
Oustaz, sama maam daan na faral di wax naan boroom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Waaw rek, sa maam tamit wa c'est normal kuy gémmiñam di nàcc sa mënta wax. Léegi nag loolu la l'islam wax, moo tax bu ngeen toogee soxna si di sangu, di toilette, di sol lu rafet, di la romb, sa xel dina ne ci moom. Bu ko demee da ngay dem rek aye muy fayli ba. Loolu nag ñaari yoon nga koy def. Boo ko fase waatee, ah, su boobaa nag ba'da zawji lay doon.
L'islam service.
Dafa silwise, dafa silwise. Dem na benn
dafa modorsi.
Dem na benn sax ndaw soosu bu dee dafa ëmb, yor ëmb, amal la doom ju ndaw war ko nàmpal, moment yi nga ko fasee buy nàmpal na nga ko fay.
Noo koy fay?
Na la wax ne 5000 nga may fay par jour pour ma nàmpalal la sa doom.
Ah, loolu moom d'accord ak a gënaat.
Ah.
D'accord ak a gënaat.
Wala
Ko bu dee góor mu war a nàmp 2 at.
Waaw.
Chaque jour 5000, calculé ñu loolu xaalis la.
Léegi nag donc yooyu yëpp nga mën a delluwaat téye sa soxna ci njëkk. L'islam bëggul jigéen, dafa fort ci l'islam. Li gën a fort ci moom it mën na am ci yow la ko ñàkk.
Oustaz, la moo gën a fort si jigéen?
Waa jigéen xam nga boppam moo gën a fort ci moom. Te daganu la woon.
Dégg naa la.
Daganu la woon. Balaa sëy bi di am mënoo ko woon fekk ci mbedd mi rek ngeen séq dugg ci nekk tëju. Sëy ci kàdduk Yàlla lañ ko takke, ci kàdduk Yàlla la dagane. Ay mag ñoo dajaloo ñu xutba ci alquran, li gën a fort ci kaw suuf, ñu takk sëy. Du ay caaxaan wala wax yu bari moo ko war a tas. Léegi nag bi ci des mooy mag ñi fokk ñuy jàpp ci sëyu xale yi.
Yéen mag man wala?
Mag ñi waaw, ñu mel ne yow. Li nga def nii rafet na trop.
Ah.
Noonu fokk ngeen ciy jàpp ndax xale yu jigéen ñi bëggatuñu góor bu leen yilif.
Man de maa ngi ba
Te xale yu góor ñi amatuñu xolu muñ.
Day maa ngi Bokkoon association dimbali femmes yi.
Waslu ci àq nag. Waaw.
Ndax man bu ma gisee fuñ fase sax dama lay bëgg a jëlaat.
Waaw, da nga koy bëgg a jëlaat pour soxna woo.
Waaw, ndax yooyu ñoo gën a yomb. Ñi xamante ne ñoo sëy ay juróomi yoon ba tas, ñoo gën a neex a neex. Buñ sayaatee loolu leen def dañ koy nangu.
Oustaz.
Ah oustaz.
Oustaz, maa lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Parce que sànq damaa jaxasoo woon.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna Awa.
Mais nag
Waaye nag bu ngeen demee na ngeen gën a
Doo ma gërëmaale, doo ma kiiwaale.
Waaw.
Ah, yow tamit.
Waaw, ngeen gën a kii rek.
Oustaz, waaw, ñii de.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla defar yëpp.